Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am Soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko darajaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, danañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw. Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen entretien spécial bi nga xamante ne bii moom lañ leen digoon. Gis ngeen affiche bi boobu ak léegi, ñu nuyu leen, ziar leen, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ziar leen bu baax a baax, di leen ndokkalewaat ci koor gi. Mu ngi dem, buy dem Yàlla nañu fi bàyyi, waaye buy ñëwaat déwén itam Yàlla nañu fi fekk bi jaay rasul alayhi salaam. Kii ñu dalal nag tey moom mooy Mamadou Julli Ndaw, nga xam ne bañ tollee ci 500 abonné moom la ñu dalaloon. Tey bañ amee 2500 itam ñu dalalaat ko, mu accepté ñu boobu plateau. Loolu lu ñuy sant Yàlla la, di wax ne ku jàpp ci chaîne bi la, incha Allah bi. Waaye nag ñu ngi am ku bees ku xam ne ñëw na ci cabinet Tawfekh TV, muy Soxna Awa Sow. Gis ngeen ko noonu, ni may njëkk a def rek mooy jox ko kàddu. Soxna Awa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Malick.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziare bu baax.
Ñu ngi lay dalal ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV.
En tout cas kontaan naa bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu sama tonton El Hadj Julli Ndaw. Maa ngi lay ziare bu baax.
Jërëjëf.
En tout cas, c'est un immense plaisir d'être là parmi vous aujourd'hui.
Alhamdulilah. Macha Allah, jërëjëf. Di jaajëfal Ibrahima Sall mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi. Waaye nag ki leen di may émission bi mooy cabinet Tawfekh ak médicament yi nga xamante ne bii ñu ngi koy liggéey mu jëm ci wàllu hémorroïde, ndoxum siti ak ya ca aju, incha Allah rabbi. Ni ñu njëkk a def rek mooy jox kàddu gi, mën naa ko tuddee monsieur le maire Julli Ndaw, mu nuyoo. Su ko defee mu defal ñu présentation kan mooy Julli Ndaw. Kon sëriñ bi Ndaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum El Hadj Malick, asalaamaaleykum waa cabinet Tawfekh. Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaare, di leen di ndokkel, di leen di dalal fii ci seen émission bi. Am mbégte ak baneex vraiment. Comme ni nga ko waxee, pour une deuxième fois ngeen ñëwaat fii.
Wallaay ndeysaan.
Vraiment pour rencontrer ma, pour ñu waxtaan ci waxtaani àdduna dans un cadre général.
Macha Allah.
Dalal suñu jërbaat Awa Sow aussi, ne ko vraiment soyez les bienvenus ici chez vous.
Alhamdulilah, macha Allah. Tey buñ bëggoon a xam kan mooy Mamadou Julli Ndaw ci ay jaar-jaaram, lan lañ ci mën a jàpp, incha Allah rabbi?
Waaw, Mamadou Julli Ndaw de, ku ko bëgg a xam ci jaar-jaaram, yaakaar naa ne xajul ci émission, mais ñu def ko ci présentation bu gàtt. Ci liñ ma gën a ràññee daal mooy ci wàlli politique. Donc nekkoon fi ay jamono coordonnateur APR dans la commune de Latmingué. Nekkoon ay jamono aussi premier adjoint au maire de la commune de Latmingué.
Macha Allah. Ci loolu itam yéeg nañ ci sunu gëstu ne nekkoon nga, jiite woon nga itam UJTL bu PDS, ndax da nga koy confirmer wala da nga koy dàq?
Waaw, moo tax ma ne la ci tënk rek.
D'accord.
Mais suñ ko yaatalee, avant PDS, ay année 92.
92.
91, 92. Ca Kaolack.
Dama ca bokkoon ci kuréel bi ñuy wax le mouvement des élèves étudiants socialistes bu PS.
PS.
Ci jamonoom, man dëkkoon Mbongre. Créé woon naa fa sax benn mouvement bu ñu doon wax MSAD, soutien à l'action de monsieur Ablaye Diack.
Ablaye Diack benn.
Waaw, ci ay jamonoom. Jamono PS.
Jamono PS, waaw.
Jóge fa aussi PDS, bi PS daanoo. Yàlla def ma dugaat PDS. Ànd ak suñu frère ndem si Yàlla El Hadji Malick Gueye.
Ndeysaan.
Ba ñu defoon ma, comment dirais-je, le secrétaire général UJTL de la commune de Latmingué.
Macha Allah.
Doonoon en même temps le trésorier général de l'UJTL au niveau du département de Kaolack.
Macha Allah.
Maanaam bañ a yaatal présentation bi rek moo tax jëloo ma loolu. Ma jël li gën a récent, li nit ñi gën a xam rek.
Li nit ñi gën a xam.
Loolu la rek.
Macha Allah. Ibrahima, officiel ma photo El Hadj Malick Gueye. Tey Mamadou Julli Ndaw, El Hadj Malick Gueye boobu nga tudd, des na tuuti léegi ma def at ci suuf. Tey boo ñu doon wax jàmbaaru El Hadj Malick Gueye, loo ñu mën a indil? Waa kay, Ibrahima indil nañu El Hadj Malick Gueye noonu. Tey boo ñu doon wax jàmbaaram, loo ñu mën a indil ci El Hadj Malick Gueye?
No, El Hadj Malick Gueye moom, njàmbaaram kenn du ko natable. Icône la.
Ndeysaan.
Icône de la politique ici au niveau de Latmingué.
Ndeysaan.
Ñu ràññee ko moom it depuis temps PS. Mouvement Abdo ñu doy.
Ndeysaan.
Depuis PDS. Jaar AFP, PS jaar AFP, ñëw PDS. Boo mujjee ji APR. Ñu gis taxawaayam au niveau de la communauté rurale de Latmingué, jamono yooyu Latmingué communauté rurale la. Gis taxawaayam au niveau du département de Kaolack, de la région, au niveau national et au niveau international. Ñun gëni nañ, dem nañ bitim réew. Am nañ ay quelques lii ñu def. Mais kuñ fa tasel suñ ñu laajee, parce que nag man nag bokkuma ak Saalum Saalum yi nga xam ne suñ génnee, suñ leen laajee fuñ dëkk, dañuy naan Saalum wala Kaolack.
Saalum rek
Man fu ma mënti nag, soo ma nee foo dëkk, dama lay ne Latmingué.
Wallaay ndeysaan.
Nga ne ma fan mooy Latmingué, ma door la expliquer. Man mais soo ma nee foo dëkk, Latmingué lay njëkk a nii. Mais fu ma dem, suñ ma nee foo dëkk, su ma nee Latmingué, la première chose li ñu may wax, Latmingué bu Malick Gueye.
Ndeysaan.
Loolu lañ may wax. Loolu moom yàgg nañ ko dëgg.
Macha Allah.
Voilà.
Kon ñu ngi ñaan rek ñuy seetaan ci commentaire yi, ñu ñaanal ko suñu borom yërëm ko.
Amiin, amiin.
Bi jaahi rasul alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa danañ waxtaanee politique ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye père, yow déggatuñ la de, foo ne? Ndax politique, man dama gis ne man gëj naa dégg Mamadou Julli Ndaw wax lu jëm ci wàllu politique mu fës. Xaw ma yaa ngi ci politique wala déet. Ana ci yan jamono nga ci féete?
Waaw, ñu bari ñu ngi may jàmbat. Déggatuñ ma. Maanaam am na ay jamono. Am na nu ma doon yëngoo. Souvent maa ngi woon ci rajo yi. Maa ngi woon ci télé yi. Mais loolu daanaka depuis un bon moment defuma ko. Loolu nag suma doxalin la. Suma doxalin mooy man ba ma doonee Julli Ndaw ba léegi, ba may politique ba léegi, mosuma dem ci rajo ne leen invité leen ma. Wala ma dem ci télé ne leen invité leen ma.
Macha Allah.
Ñoom ñoo doon gis ne man leader laa. Mu am situation yu am.
Ñu laaj la ci sa xalaat.
Ma dem Kaolack, ñu daje ak man, laaj ma suma xalaat, wala mu am situation bu taxaw, ñu yaakaar ci suma xalaat. Comme ni nga ko defee tey. Woo ma téléphone, proposé ma rendez-vous, invitation, ma wuyu. Man ci kaw lii, ci kaw invitation lay wuyoo.
Wallaay ndeysaan. Maam yow daal ubbil nga buntu ñëpp.
Waaw. Ku ma invité, danaa ñëw. Ku ma invité wul, du ma dem kenn ne invité ma. Wala ma dem kenn ne xaw ma dégg naa am nga émission la ni damay jënd temps d'antenne.
Macha Allah.
Parce que tollatuma foofu. Mais nag maa ngi yëngu jusqu'à présent ci politique.
D'accord. Am na ku ne ma laajal ma Mamadou Julli Ndaw, dafa remarqué ñaari mbir ci moom. Mooy dëggu. Waaw, ba nee na moom gis na sax ne Mamadou Julli Ndaw dëggu moo tax mu tëju. Maanaam yow da nga tëju ngir lan? Dëggu gi ëpp gi la wala lan moo waral yow nga tëju daal? Ma ne ko loo tuddee tëju? Waaw, mu ne ma tëju, li ma tuddee tëju mooy maanaam moom daal du dem fenn, maanaam li ñu koy gis bëriwut muy génn wala dara. Maanaam daal moom dafa tëju daal laa ko mën a waxee. Ma ne ko ah, ma ne ma waaw, ma ne ko waa baax na. Question boobu moom dina ko jot après, réponse tam itam da nga ci jot incha Allah rabbi.
Macha Allah, sant ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Parce que jëw jëw la. Mais jëw boobu Yaatu na.
bu rafet la.
D'abord yaatu na. Te jëw bu rafet la. Sànq loolu laa la doon wax rek, dama la ne àdduna amul solo.
Ndeysaan.
Àdduna dara newu fi lu dul nettali rek.
Macha Allah.
El Hadj Malick Gueye ndem si Yàlla, amul lu mu fi deful.
Ndeysaan.
Waaye tey lu fi des?
Nettali.
Nettali. Donc comme nettali moo fiy des, Ñun dafa am luñ sasoo. Ñun nañu fexe góorgóorlu ba nettali ba rafet.
Incha Allah.
Parce que nettali nag mën na rafet, mën na ñaaw.
Dëgg la.
Donc nañ góorgóorlu ba nettali ba rafet.
Walaay, lépp rafet.
Looloo tax lépp luñ ciy def ak lépp lu ñuy dugg, dañ ciy sooraale suñ borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Mooy wax jooju nga ne dañ la ko yóbbante. Wax nañ fu ma nekk, wax nañ ma ko. Mais sant Yàlla. Bi ma jógee fii, ñu affecté ma au lycée de Kër Socé comme intendant. Ma def fa at. Ñuy def réunion avec les professeurs. Exactement, am na benn professeur boo xam ne bi mu jëlee kaddu, loolu la wax.
Question bi
Daf ne intendant moom ñemewuñ ko. Dafa tëju lool.
Ndeysaan.
Ma woo, ma xool ko ree. Ma ne ko am na leen de, am na réponse boo xam ne de mënoon naa la ko tontu. Su fekkoon ne man waaju ñaaw laa.
Ndeysaan.
Dama leen ne ñanguma, dama ñaaw. Waaye Yàlla def na, xam ngeen ne yéen ñi toog ci salle bi yëpp maa leen gën a rafet.
Ndeysaan.
Moo tax aw ma réponse.
Ndeysaan.
Mais xam nga ku ñàng du bari farce.
Dëgg la.
Man ku ma xam xam ne farceur laa.
Pourtant man nag tëju boobu gisuma ko de.
Non, ku ma xam xam ne man farceur laa. Ku ma xam xam ne man surtout dafa am valeur bi fi suñu maam yi bàyyi. Te moo yore Sénégal, dama ko fonk.
Da nga koy dundal.
Mooy wàlli kalante.
Kalante, wallaay.
Man foo ma fekk, maa ngi kalante ak nit ñi. Maa ngi farce ak nit ñi. Nit ñi nag aussi, wax dëgg fa Yàlla aussi, ubbeeku nag ak ñàkk fayda nag Bokkul.
Du benn.
Sénégal nag léegi finalement nag am na ñenn ñoo xam ne nag ñoom xamuñu ku baax, xamuñu ku ubbeeku, ku ñàkk fayda lañ xam. Te ñàkk fayda nag mënuma ci dox.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Farce su ñëwee mën naa farce. Fo su ñëwee mën naa fo. Mais sérieux su ñëwee danañ def di sérieux.
Macha Allah.
Ça moom, loolu moom, ça c'est di suma frère Bernard ni ma koy waxee. Su ma defee mbir ba pare mu ne ma ça c'est di julli ndawisme. Ma ne ko ça aussi c'est di julli ndawisme.
Macha Allah.
C'est ça.
Aywa, yéen ñuy commentaire, continuer leen di ba seeni commentaire, incha Allah bi lépp danañ ko lire ci yeneen plateau yi dina ñëw. Kon ni ñu def rek mooy jox Soxna Awa moom mu dugal benn question, incha Allah. Soxna Awa, bismillah.
D'accord, maa leen nuyuwaat, tonton.
Maa ngi lay fay.
On a remonté vos débuts depuis l'UJTL, l'Union des jeunes travaillistes libéraux, en passant par l'APR. Aujourd'hui, on vous entend au PASTEF. Est-ce qu'on peut penser que El Hadji Julli Ndaw ne s'oppose jamais?
Exactement, question non, question bu am solo la. Question bu ma neex la. Parce que nit yi dañoo faral soo jógee ci parti bi dem ci parti bale rek ñu ne da nga transhumé. Mais man je peux dire que man mosuma transhumé. J'ai fait le PS, j'ai fait le PDS, j'ai fait l'APR et aujourd'hui je suis du PASTEF. Mais mosuma transhumé. Ku ma ko wax nag nga jaaxle. Mais transhumance dafa am fu mu sosoo. Kaalaama nasaraan la. Transhumance mooy suñu mbokki pël yi nga xam ne dañoo yore seen nag yi. Dañuy dem benn bërëb ak seen nag yi. Suñ wotee la fa nekk, suñ ko wotee ba mu jeex, ñu bouger dem feneen. Ñoom comme li nga wax, fuuy niin rek la ñuy dal. Mais man su ma la ne nga xam ne loolu daluma. Man ba ma nekkee PS, dama nekk PS, nekk ak PS, ànd ak PS ba PS daanu. Étant jeune aussi, étant étudiant aussi, bi PS daanoo en 2000, ah, fekk ma am liggéey nag, dugg ci enseignement, retiré wu ci politique, parce que jamono yooyu aussi politique ma woon Latmingué, parce que nekkuma woon Latmingué.
D'accord.
Bi ma demee ba am métier nag, am liggéey, ci laa dellu si Latmingué, nekk Latmingué. Bi ma ñëwee aussi dama téye suma bopp, politique ma, toog di observer. Ñoom suma nijaay Babou Sàcc, Yàlla ko Yàlla jégal te xaare ko àjjana, ñoo contacté ma pour yóbbu ma AFP, parce que ñoom AFP la woon.
D'accord.
Man ma ne leen man damay toog xoolaat suma bopp. Nekk ci ba ay jamono, ay jamono, ay jamono, ba El Hadj Malick Gueye ñëw. Ba El Hadj Malick Gueye ñëwee, ma gis ko nag ñu ko commencé nag mu doon ku amoon njëriñ ci commune bi, ci commune rurale bi, di dimbale nit ñi. Mais ma gisoon ñu jóg nag pour opposer ko. Te man ku ma xam-xam ne injustice laa bañ. Loolu moo ma boole, ma ne man dama ne woon Malick Gueye, man Burkinabé su ñëwee pour développer Latmingué sax, su ma ci wooyee dama ci wuyu. Kon da nga ñëw pour développer Latmingué, damay ñëw ànd ak yow, jàppale la, ñu ànd développer Latmingué. Ku la bëgg a jot, bala mu lay jot dana ma jot.
Lii moo ma yóbbu woon PDS.
PDS.
Kon yaakaar naa jusque là nit mënu ci tudd transhumance.
Non, non.
Vraiment.
Ma nekk ci PDS, nekk ci PDS, nekkuma ci PDS de ba PDS jeex. Dama nekk PDS. Li ma la wax, nekk secrétaire général de l'UJTL, am fa nombo tànk. Nekk fa trésorier général au niveau du département de Kaolack, am fa nombo tànk. Mais comme bëgguma nootel, ma gis ne Ablaye Wade day noot Macky Sall. Keroog ba Macky Sall démissionné Assemblée, démissionné ci parti bi, man keroog laa démissionné PDS, dem ànd ak moom, parce que man je suis un révolutionnaire, révolution moo ma ñor.
Ci assemblée ba.
Injustice daal.
Kon xam nga kuy transhumé doo jóge parti au pouvoir dem parti opposition.
Non, non, vraiment.
Transhumance, jóge parti opposition dem pouvoir, kañ lañ xam de jóge parti pouvoir bi kii nekk pouvoir, kañ nga nekk foofu ba ñiit bool bi, keneen falu, nga trahir ñooñu dem, kooku mooy transhumé. Mais man defuma loolu. Man ci biir reñ PDS ñuy def injustice laa raxasu seen injustice, dem ànd ak Macky Sall. Ànd ak Macky Sall, samp ko, ñu ànd aussi nekk au pouvoir. Di dem, di dem, di dem, di dem ba la ko Ablaye Wade doon def. Ba taxoon man ma bàyyi Ablaye Wade ànd ak moom, moom mu commencé ko def. Ma bàyyi ko ànd ak ñee.
Mu jeex tàkk.
Macky Sall bu muy nekk au pouvoir laa bàyyi. Et booba j'étais le coordonnateur de l'APR. Xëy na wax nañ ci lu nekk nag. Te su dee teraanga rek nag lay wax. Su dee teraanga rek, am naa ko APR.
Léegi ci laaju kii bi, laaju soxna Awa bi, dama ci am benn dégg-dégg, mooy dama dégg sax ne APR, yow ci sa jëm bopp, yow Djily Ndao, yow yaa ko dugal Latmingué, ndax loolu mën nga ko confirmer?
Non, kooku amul laam-laame. Mooy ba mu méttee lii nii, man donc j'étais la seule personne bu bàyyi PDS. Ndeysaan, am na suma benn frère gendarme policier bi may bàyyi, loolu la may wax, mu ne ma: "Grand, yow bëggoo dara." Parce que jamono yooyu Ablaye Wade mu ngi génne mallette yi di koy joxe.
Ay jamonoy mallette yi.
Mu ne ma: "Yow bëggoo dara. Yow responsabilité yi nga am PDS ak xiiwal bi nga bàyyi ko ne dangay dem opposé ji." Ma ne ko loolu laa gëm. Ba ma bàyyee PDS dem APR, booba man dong la fii. Soo woote woon, ñi doon ñëw sax dañ doon nëbatu. Ah, PDS ñëw nañ fi guddi, am na responsable PDS ñu ñëw guddi suma kër, fëgg ma, ma ubbi, ñu toog waxtaan, ñu tegal ma xaalis, j'ai refusé.
Allahu akbar.
Ñu xam ne mënuñ ma corrompre, ah, ñu xoqatal ma. Question bi su ma xamoon ne dana ñëw, mënoon naa génne ay kayit sax teg ko fii nii. Ñu xoqatal ma, yóbbu ma brigade, mettre ma en garde, jéem ma xëbal, dagg suma salaire. Man suma salaire dañ ko dagg, kayit yi ba léegi maa ngi ko yore, yuñ daggoon suma salaire. Terewul man nag APR.
Nga jàpp fi nga jàpp daal.
Ma jàpp fi ma jàpp, te xamoon ne dana sotti, parce que fii dara newu fi lu dul Yàlla rek.
Neen la.
Lu dul Yàlla neen, lu dul Yàlla neen la rek. Man niti principe la, loolu lay doxee. Bokkuma ak ñeneen ñi nag.
Macha Allah.
Politique nag wala jikko sax, nit ñi léegi ñoom seen jikko lañ lay jox. Mais meluma noonu.
Macha Allah.
Transhumé APR aussi. Bañ njëkkee commencé, ma nekk biir APR, ñuy laam-laame deuxième mandat Macky Sall. Macky ne du ma nee waaw, du ma nee deet. Man ak yeneen responsable yu mag ci biir APR toog nañ wax ko. Mën naa ci citer kenn koo xam ne suma confident la woon, ku mel ni Diène Farba Sarr. Moo taxoon mu jëntal li sax fësatuñ woon. Parce que dañ noon Macky Sall, yow soo laaj, man de dama ko ne Macky Sall su laajee troisième mandat, du ma ànd ak moom. De un, de deux, danaa xool parti opposition bi gën a taxaw, ma dem soutenir ko. Parce que troisième mandat laa doon bañal Ablaye Wade ak nootel. La ma doon bañal Ablaye Wade bu tax ma ànd ak Macky Sall. Macky Sall su buggee def, non seulement danaa ko bàyyi, mais danaa seeti opposant bi gën a Taxaw, ma dem ànd ak moom.
taxaw. Macha Allah, ni nga ko waxee noonu la demee. Muy mel ni ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen entretien spécial bi ñi leen koy tegal ci guddi gi, Mamadou Djily Ndao di leen wéttali, yéen ngeen nekk ci seen waxtu ndogoog ya ca aju. Léegi Alaaji Mamadou Djily Ndao, ci laaj boobu itam gis nañ ne ba APR daanoo ak léegi ñu ngi sentir ay arrestation. Ba ca njëkk Lat Diop
Jàpp nañ ko, dugal nañ ko ci kaso bi. Beneen ba mooy nu mu tuddati sax, Farba Ngom mu ngi ci kaso bi. Fi mu ne nii ñu ngi waaj a lever immunité parlementaire u Moustapha Diop. Foofu ban gis-gis nga am ci côté boobu?
Gis-gis bi ma ci mën a am mooy autorité fi mi fi nekk, dama leen di sant, di leen di gërëm, di leen di encourager ci allure boobu, parce que gis nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du tribu, du clan, ñëpp a ko bokk. 1 milliard, sëñ Malick, xam nga mooy lan?
Junne million.
Tey sëñ Malick, suñ la faloon benn poste tey di lay fay 5 millions par weer, salaire 5 millions par weer, lekkoo ci, naanoo ci, di koy denc pendant 5 ans, motul 1 milliard. Yow ñu fal la benn poste, amoo fa 2 at, amoo fa 3 at, di am ay 400 milliards, jël suñu alali réew mi yépp détourné. Lii moo tax Afrique du avancé.
Du avancé.
Gis nga ñii li ñuy def nii moo tax ma gën leen wóolu. Gis nga bés buñ ci reculer, ah man suma confiance dañ ci ñoom, parce que danaa jëpp ne ñoom pare nañ pour def lu mel noonu. Parce que lii du ñoom rek. Macky defoon na ko fi, te c'était une demande sociale ba jàpp ci Karim Wade, nit ñi yëpp rafetlu ko. Mu dem ba ci biir, ah dugg ci nguur, maanaam dañuy wàllu pouvoir rend ivre. Nguur dugg ko, wayloo ko ba mu def boppam buur, def boppam buumi, di def lu ko neex, ba moom exagéré sax. Parce que coow li ñuy coow li yëpp, dossier yi, ah li Cour des comptes def, mais dossier yi ñu ngi fi woon ci jamono Macky. Te Macky Sall moom moo ne waaw, dossier yi am na, ñu ngi nii, ñii li maa ci teg suma conc. Comme dañ ko faloon, muy ne ay nitam ñu lekk suñu alal, mu teg ci concam, ñu folli ko indi ñeneen. Ñooñu dañuy tegi conc bi, teg leen ci yoon. Dan il faut que ñu goxi suñu alal bi. Je suis parfaitement d'accord, cautionné ko, ànd ci ak ñoom, féliciter leen, encourager leen ci loolu. Qu'est-ce que cela veut dire? Alali réew rek, ay un corpuscule jël alali réew koy ay milliardaires comme ça. Yéen parce que dem ngeen doon fii, doonu leen dara, kenn xamu leen, taxu leen ni leen ah fu ñu jëm? Non, weesu na waar.
Deuxième question.
Ma deuxième question. Ne quelles seraient les priorités pour le régime actuel afin que le Sénégalais lambda sente que les choses ont changé et est-ce qu'ils ont en phase avec le projet qu'il avait proposé à la société?
Oui, moi je commencerai par dire qu'ils sont en phase avec le projet qu'ils ont proposé aux sociétés. Waaw, liñ proposé seen programme bi, ñu ngi ci.
Ñu ngi si ba léegi daal.
Ñu ngi ci lii nii. Gis nga sénégalais, ñun ñoo am problème. Ñun ñoo patient wul. Man yooyu dama koy dëgg, ma ne man des fois je me dis ban réew lañ nekk. Am na ñoo xam ne toog nañ ci ay jeetaay wala te ñu koy wax. Man na ko yow ba ngay tabax kër, ah da nga yegg si rek peinture.
Déedéet.
Da nga gis ku ne kër laa bëgg, yegg si rek peinture. Mais il faut que nga brique, def fondation, yëkkati. Loolu aussi nit mën na ko def ci benn fan wala benn ligne.
Déedéet.
Mais ça demande du temps. Ensuite ñoom liñ fi fekk, parce que waa ji moom moo ko def exprès pour kambal leen, suñ ñëwee duñ fi mën a fekk dara, suñ cuunee 2 fan 3 fan ñu monter population bi, askan bi yuuxu, ñoom ñu ñëwaat leer, parce que dañoo gëm nguur, bëgguñ woon bàyyi nguur.
Mais est-ce que jàpp nga ne ñoom danañ ñëwaat, waa APR, est-ce que jàpp nga ne ñoom danañ ñëwaat fii yorewaat donkaasi gi?
Pare nañ ci nguur, parce que APR ci boppam amatul. Dama la koy wax, APR amatul. Wax ma tey dans la commune de Latmingué kan moo fi APR, kan la? Et un peu partout. Kon APR amatul. Ñi ci des ñi yuuxu nii yëpp di naan ay APR lañ, yuuxu wuñ ngir APR, ngir seen bopp la ñuy lii, parce que ci ñi war a goxi lañ bokk. Xam nañ ne lii raam ci ñag bi la jëm, xam nañ ne dañoo commencé ci ñi, waaye ci ñoom la ñuy mujjee. C'est une façon de di ñuy yuuxu ne walooy ci ñi lekk lañ.
Ci ñuy détourné alali askan bi la. Mais APR amatul.
Macha Allah.
Bala nga ne naam nekk fa.
Macha Allah. Dëgg la. Ci yooxu yooyu gis nañ ne Farba nga kii Alaaji Mansour Faye di rakk ci di mag ci Marème Faye Sall, fan yële bëggoon na génn Sénégal dem Maroc, dem Umra ji la waxoon, waaye finalement rakk ji ba mu ñëwee nee na yaayam moo feebar, mu bëggoon na dem seeti ko, mais dafa dem aéroport ñu ne du dem. Démb moo waaj pour dem Abidjan, léegi ñu ne ko yow li ñu xamal daal mooy yow mënoo génn réew mi, te loolu du décision de justice bu confirmer loolu. Lan moo waral loolu itam?
Li waral loolu, ñoom de waruñ ko woon soucier wu, parce que ñu ngi wane ne xale yii ñoo leen gën a gore.
Waaw.
Xale yii ñoo leen gën a doon jàmbaar. Xale yii ñoo leen gën a gëm Sénégal. Ñaata fan lañ barricade Ousmane Sonko?
Bari na de.
Xam nga moom génni réew mi lañ ko tere, mais Ousmane Sonko dañ ko tere woon mu dem julli ji.
Wala juma lu rëy nag loolu.
Tere doomam mu dem jàngi.
Surtout loolu.
Ak leneen ak leneen. Est-ce que ñooñu yuuxu woon nañ? Ñoom bañ doon def loolu, décision de justice la woon.
Déedéet.
Ban décision de justice? Kon wolof moo ne kuñ fay sa bor nga mer, la nga leble moo baaxul woon.
Moo baax.
Macha Allah.
Te ñuy yuuxu yëpp loolu la lay wax. Farba Ngom du mu ngi ci kaso bi, Lat Diop mu ngi ci kaso bi, ak ñeneen ak ñeneen.
Ok. Mais la cadre Lat Diop moom daa mel ni situation moom maanaam dafa am ku ko jiiñ xaalis.
Waaw.
Ki ko jiiñ xaalis moom génn na réew mi.
Waaw.
Ba pare Lat Diop nekk ci kaso bi, loolu ni ñu koy layalee?
Waaw, loolu damay yëg si rek mooy li ma lay woon. Xam nga ñooñu ñëpp ne nañ APR lañ. Ñu ngi ci kaso bi. Déggoon nga Marème Faye Sall wax?
Déedéet, déedéet.
Léegi frère am bu warul gëni réew mi parce que dañ koy topp, warul gëni réew mi. Mu ne day gëni, ñu ne ko doo dem rek mu yuuxu. Xam nga nit yi suñu amee xel am conscience, kon war nañ xam ne ñii seen famille moo leen intéressé. Mais askan bi sax intéressé wu leen.
Mais itam est-ce que jàngatoo ci leen? Boo xoolee Marème Faye ba muy wax sax mu mel ni luy jooy, nga xam ne ñi ñu fi jàpp ñëpp déggoo leen, mais moom ba muy wax rek xol la doon waxee. Xol nga xam ne deret moo ñëw.
Waaw, xol la doon waxee.
Loolu tamit est-ce que amul jàngat bu ñu ci mën a def? Est-ce que moom waroon naa génn sax wax?
Waaw, parce que
Est-ce que moom jamono boobu su tollatee foofu, est-ce que ku war a jël téléphone ma di dugg ci benn média di fa wax, est-ce que warul xaar ba mu paas buy wax mu door a wax?
Non, c'est-à-dire ñoom, ma wax la, suñ doonoon ay gor, ay gor laay wax, je pense suñ gore woon ay leen nit warul leen déggati sax ñu wax. Macky Sall kañ la wax? Bañ tuddee doomam Amadou Sall la wax. Et pourtant rey na fi ay doomi jàmbur,
Ndeysaan.
dóor bali fetel ñu dee, ñii ñu tëj kaso. Am na ñoo xam ne dañ doon manifester rek ñu tëj leen kaso, seen waajur yi gaañu, te boo léegi taxawuñu fa xool leen. Ñoom ñoo leen ko defoon.
Waaw.
Ñoom Macky Sall ñi ñoo leen ko defoon. Ñi ils n'ont pas de leçon à donner aux gens. Man de je suis pas au sommet, mais man si j'étais au sommet tey may leen ni su yeboo ñu ne dictature la, dictateur la, mais ce que j'allais faire, danaa jëli Macky Sall indi ko dugal ko ci kaso bi, danaa jëli Marème Faye Sall indi ko dugal ko ci kaso bi, danaa jël Amadou Sall ko rey ko. Moom ñoom ñu dund xam rey doomi jàmbur nu mu méttee.
Waaw, dëgg la.
Doomi jàmbur yu ñu doon rey, ñoom ñu souffrir souffrance boobu balaa ñuy dee ñu dund ko.
Ndeysaan, maa ngi fàttaliku Alaaji
Ils ont fait beaucoup de mal dans ce pays là.
Alaaji Baal xalif général des mourides, bañ bëggee tëj Macky Sall ci jamono jooju tamit, defe naan moom moo demoon ci Alaaji Baal di ko expliquer kaso bi ko Abdoulaye bëggoon tëj, bañ defoon ci intervention pour nga xam méttit fu mu toll ci doomu aadama bi. Léegi beneen jàngat bi mooy foofu dañ doon dégg-dégg ñuy wax coowal amnistie, dañ koy amnistie bu ñu defoon dañ koy dindi, waaye tey ñi jikkiwaat gisoon nañ Thierno Alassane Sall yóbbu ko ensemble pour ñu jéem a dindi amnistie bi, waaye ñoom dañoo ko rejeté waat pour ne dañ koy réformer waat pour xool yenn yenn yi ñu ciy dindi ak yi ñu ciy dindi. Mbaadu kon dañuy jël ñii tëj ñi ñu bëgg a tëj mooy tax ñii ñu koy defaat beneen réforme.
Waaw, xam nga ñun nag sénégalais dañu dégg tarit ne damm nañ rek.
Duñ comprendre.
Te dañuy dugg ci domaine boo xam ne aussi du suñu domaine. Désinformation bi dafa bari Sénégal. Influence bi, trafic d'influence yooyu dafa bari Sénégal. Da nga dégg nit di wax di wax ci loo xam ne wax ba marti wóor la ne xamul dara. Amnistie bi, ku ko fi defoon? Macky Sall. Lu tax mu def ko? Defu ko pour protéger Sonko.
Defu ko pour protéger Diomaye. Daf ko defoon pour protéger boppam, parce que moom xam na lim def. Ñaawteef yim def, moom daf ko xam. Foogoon ne nag nguuram du jeex. Dem ba ci biir xam ne nguuram jeex na. Mu ne na raxasu, raxas ay liyam. Loolu tax mu indi amnistie. Kon amnistie bi dañ ko war a dindi. Dindi bi nag aussi dafa am procédure. Procédure boobu, man jànguma ko, xawuma ko. Keneen jàngu ko, xamu ko. Kon man damay toog di leen ciy déglu. Te xam ne ña fa nekk duñ ay cuune. Xam nañ la ma xamul. Mon nañ la ma mënul.
Waaw.
Kon il faut que ñu déglu. Ñu ragal yi rek ñooy wax.
Macha Allah, en tout cas wax ji bari na.
Oui.
Macha Allah, léegi nag dañuy taxawaat tuuti rek, ñëwaat ci Latmingué. Am na kenn ku ñu yóbbanti question am, lu muy laajte mooy yow lan mooy sa ambition ci dëkk bi ak tey docteur Macoumba Diouf, Yàlla dogal na am na fi ñaari mandat. Premier mandat bi dañ ne bu baaxul woon du am deuxième mandat. Tey boo ñu doon defal bilan ci liggéeyu maire, la ngeen ànd ak la ngeen ànd, réalisation yi, loo ñu ci mën a expliquer?
Tey comme li ma mës a wax, li ma mën a wax, wax naa ko. Liggéeyu maire yi la ñu def, su ma yoon newu ci. Baax na wala baaxul, su ma yoon newu ci.
Ok.
Parce que dama jàpp ne gis nga nit dangay gore. Nit dangay gore. Mairie, man dama fa nekkoon. Nekkoon premier adjoint au maire. Nekk fa pendant 7 ans. Ñëpp dëgg nañ ma. Lu fa baaxoon, ma ànd ca. Lu fa bonoon, ma bañ ko, dénoncé ko. Luñ fa waroon mën a xeex it, ma xeex ko. Te xaaruma ci nit nag. Néew ma kenn kaa ñu xeexi lii, néew ma kenn kaa ñu xeexi lii nii nii. Lépp lu ma gis ne lii dañ ko war a xeex, dama ko doon xeex. Te ya ca bari nag, Yàlla defal ma ci ndam. Mën naa ci sute benn exemple bu gën a tuuti rek. Mooy taxi yi daw nii.
Waaw.
Man mii maa tax mu réglé. Amul nuñ leen xeexul li maa tax nag bu ma soofee maa jël suma décision, jël suma responsabilité. Convoqué chauffeur yi, dem sous préfet wax ak moom ñi ak ñi nii ba mu réglé. Ña ko doon xeex tey.
Ah, parce que bu ñu fàttali ko amoon na jamono fii pour nga jël taxi.
Waaw, non, ña ko doon xeex tey maa ngi leen di gis foofu ñuy dugg taxi yi. Te ba ma koy xeexluwul. Mën naa ci citer ay exemple yu bëri.
Macha Allah.
Ñu dem ba ci biir mandat bi. Commune Latmingué ñoom ñoo jëlaloon seen décision ne maire bi doyatu leen. Liggéeyu fi, par na fi pare, jeexal na fi, ñoo ko wax partout. Man xam nga élection 2022 j'étais candidat. Man def ma woon suma bopp candidat. Askan bi ñoom ñoo ma defoon candidat. Dafa am ñu taxamu ne dañ lay samp. Ànd ak man. Doon candidat yombul parce que il faut que nga am liste. Liste majoritaire, liste proportionnelle, titulaire, suppléant. Ma amoon liste majoritaire, liste proportionnelle, am titulaire, am suppléant. Ba ñuy déposé commune Latmingué, candidat yi fi nekkoon yëpp, maa njëkk a déposé. Suma bos la njëkk a validé.
Macha Allah.
Mais bañ demee élection, ah, maanaam nombre yooyu ma am, aw ma ko sax, zéro conseil la am, maa jël ndaare. Waa élection yi six candidats yëpp, man maa ca jëloon ndaare. Ñu toog ba élection ñëw.
Mais est-ce que tamit nekkul dëggu gi ñuy wax ci yow it, est-ce que tamit demul ba benn saa mu xaw la sonal tuuti?
Non, yooyu man mënul ma sonal.
Parce que man fekkee naa benn.
Xanaa ñoom lay sonal, mais man mënuma sonal.
Xaaral mu ñëw, fekkee naa benn situation. Ñu ne Mamadou Diouf ne yow da nga ñu war a jox xaalis nangam nangam, nga ne leen defuma loolu, bu ngeen nangoo nag ma dem jaay sama kër ñëw financé ko, waaye bu ma gañee nag moom yéen toppatu leen ma dara.
Waaw, c'est ce que j'ai, loolu laa doon wax.
Est-ce que tamit discours boobu tamit baax na ci kuy ci kuy wut?
Non, Discours boobu baax na ci man. Te tey ñoom loolu la ñuy dund. Kon nañ jël seen responsabilité. Parce que gis nga ñun politiciens yi aussi, ñàkkuñu fula, ñàkkuñu fayda. Ñun responsable politique yi, dafa am ñoo xam ne dañ ñu jël teg ñu ñu wayadi. Wayadi weesuwul. Yow nit ki nga bëgg pour nga wotel ko, il faut mu jox la xaalis.
Waaw, loolu moom lu war a
Nga bugg nag soo ko wotelee mu gagné ba pare, soxla boo am mu fajal la ko.
Suba nga ñëw nag damay ngénte.
Responsable bu ko mën a def, man duma ko def, c'est ce que je leur dis.
Est-ce que nekkul loolu moo leen di yóbbee ci ñi leen di oo OFNAC wala ñi leen di woo ci yoon ci ay détournement?
Non, c'est-à-dire ñu bari tey ñu ngi leen di jàpp, di leen di traduire en justice.
Seen militant yi.
Lekk ñu xal alal ba.
Ndeysaan.
Mooy dañ ko dugal fañ ko warul dugal. Te militant ya la.
Est-ce que
Man ba may nekk mairie, dafa am ku ma ko mos a dëkk buñ mos a dem. Ñu taxaw nañu yéen. Ñun dañ fi amoon ceet te gisuñ leen. Man na ko yéen. Ñun ba ñuy campagne fii dañ ñëwoon ne leen su ngeen ceet bu ngeen am, ngente bu ngeen am, danañ fi ñëw. Non, xam nga de les nit ñi, il faut que ñu éduquer leen, il faut que ñu yar leen.
Dëgg la.
Campagne bi lu nekk wax naa ko. Am na benn dëkk bu ma dem. Amul yoon, amul dara. Nii nii ma dem, ma ne leen li ma jaaxal ci yéen. Ah, yéen askan bi da ngeen bëggul seen bopp. Parce que li tax bëggu leen seen bopp. Yaay nekk ci dëkk, amul ndox, amul courant, amul yoon, ça manque de tout. Kilifa di ñëw yegg si fa, ngeen lal table langal ko. Soo nee xale yu góor yi seen doléance, ñu ne bal ak mayo. Ah.
Dëgg la de, loolu dara.
Jigéen ñi ñu ne mbana ak baas.
Wallaay ndeysaan.
Paa yi Ñu ne rajo jàkka ak Ak basang.
ñu ne jàkk. ak basang. Te fàtt nañ priorité dëkk bi, macha Allah.
Cela veut dire nit ñi ñoo bëggul dem. Ba pare nag pare lu ñuy kaas. Loo tax ma ne leen, gis nga fii mairie bi fi nekk, du beneen question nag moo tax ma maandu fa. Du nit moo ma xoqatal. Du nit la leneen.
Mais lan mooy sa ambition?
Nit da ngay sincère. Ñun ñëpp gis nañ ko. Man suma liste ba ma amoon, dimanche war a doon élection. Samedi ba war a def dimanche, ci lañ dugg ci suma liste yépp. Duuf leen xaalis.
Corrompre leen.
Corrompre leen. Ñi ma waroon nekkal représentant bureau de vote sax dem bañ ma siégel.
Bon.
Ngir xaalis. Loolu kooku nag ngeen wotal ko mu gañe. Ngeen bugg ko toppaat di koy critiquer. Man de duma ko critiquer. Lu mu def lii lañ su jëloon alali askan bi yóbbu ko it, su ma yoon naw ci. Bu njëkk nag dama doon bañ, parce que li tax dama doon bañ, dama amoon mandat. Askan bi ñoo ma wóolu fal ma, ma war leen kaasal, maa ngi leen doon kaasal. Loolu pare na, samp naa nden, woolootuñ ma wala corrompre nañ leen, ñu watal keneen nuy golo xam boote doomam.
Macha Allah.
Ma dem liggéeyali suma bopp, dem développé ji suma bopp.
Macha Allah.
Wallaay.
Mais ba tey lan mooy sa xalaat ci commune bi? Yaa ngi xaar élection jotaat nga bokk, wala lan mooy sa xalaat ci loolu?
Dama ko wax. Mairie Latmingué, pare naa ci, doyal naa ci.
Ah, mbaadu.
Non, parce que noo déglul ci du ci mairie bi.
Ah.
Man su may kaas, ba ma doonee jul ndaw ba léegi, suñu waxantee dëgg, mosuma kaas suma intérêt. Intérêt askan bi lay kaas. Askan bi nag da nga leen di kaasal seen intérêt, ñu xam ko, jàppale la, soutenir la. Waaye ku ci jaaxle am lu ñu war a kaas, ñu ñëw nga kaasal leen. Su sotee ñu suñuy joxe xaalis, ñu root ñu dem xaalis. Ma bàyyee leen, seetaan leen, parce que le temps est précieux. Dem liggéeyal la suma bopp leen nii. Loolu tax ma ne la leen nii, parce que li tax mairie bi waxatuma lii dara. Doon naa conseiller. Doon naa premier adjoint au maire. Poste adjoint au maire ñam naa ko, saf na. Saf xam naa li muy saf, soxlaatuma ko.
Macha Allah.
Juli Ndaw soxlaatul adjoint au maire.
Macha Allah.
Amul équipe bu fiy toogati ngeen ne dama fay nekk di nekk adjoint au maire. Pour lan? Wala ma nekk di fay nekk un conseil municipal, pour lan? Luuma ko.
Macha Allah.
Maire laa jàppoon ne nit yi jàpp nañ, gis nañ ma, xam nañ suma confiance, xam nañ lii nii. Pare woon nañ ko lii nii, def nañ ma ko, gis nañ ne compétence intérêt wu leen, weccet moo leen intéressé, ñu dem ci weccet. Kan moo ci tardé? Du ma tardé suma bopp.
D'accord, baax na. Léegi baal ma jox soxna Astou mu ñëw ak question. Man dinaa ñëwaat ci Latmingué. Latmingué moom génn guñ fa père, incha Allah. Aywa soxna Astou, soxna Awa.
Damay ñëwaat si beneen question. Tey yan projet nga teg pour dimbale ndaw ñi? Yan projet nga teg pour dimbale ndaw ñi daal?
Projet pour dimbale ndaw li, teguma benn projet pour dimbale ndaw ñi. Projet bi ma am léegi mooy dimbale suma bopp ak suma njaboot.
Ah déedéet, bul def loolu tonton.
Non, si déglul. Xam nga ni nga lii, man dama commencé di xeexal dëkk bi depuis 1976 77. 76 77 lañ ma njëkk a jàpp fii man, ah, yóbbu ma gendarmerie ci wàlli Ci wàlli politique.
Politique.
Te loolu yëpp xeexal dëkk bi la woon. Mooy jamono yuñ érigé Ndofane en commune, arrondissement bi war a ñëw Latmingué, ñu jël ko yóbbu ko Koumbal.
D'accord.
Ba pare Malick Ndiaye jóge foofu, te moom moo ko defoon, jóge foofu bugg a ñëw fii nag ne danañu kokkali di fiy def meeting. Ma ne du fi am meeting ba man maa ko tojoon.
Macha Allah.
Depuis bu boobaak ba léegi maa ngi xeexal Latmingué, maa ngi xeexal commune Latmingué, maa ngi woon nit ñi yoon, di leen di woon ay projet, di leen di woon leneen, mais nit ñi loolu intéressé wu leen, weccet moo leen intéressé. Ma bàyyi leen ak seen weccet, dem topp doxali suma bopp.
Mais est-ce que ku la seetaan du ne est-ce que Julli Ndaw merul? Est-ce que tamit ku lay seetaan du ne est-ce que Julli Ndaw amul mer bu mu dencal Latmingué?
Waa.
Kon tekkaaral gi mën naa jàpp ne kon yow li nga jàpp sa bopp, kon loolu moo ko waral.
Waa, exactement. Nit ñi ñoom, doo leen tere ñu interpréter. Xam nga, man dama ko yàgg a wax. Man lu nit ñi di wax ci Julli Ndaw, su ma yoon da ci nekkul. La ñuy wax ci man lu baax ak la muy wax ci man lu bon, su ma yoon newu ci, géré wu ma ko. Ku ne Julli Ndaw baax na, yaa xam lu tax nga wax ko.
Ndeysaan.
Ku ne Julli Ndaw bon na, yaa tax nga wax ko.
Wallaay, ku baax nga.
Ku wax ne Julli Ndaw rancunier la wala lii ak lii, yaa xam lu tax nga wax. Yow la engagé, mais engagé wul ma. Mais man je suis lucide.
Macha Allah.
Lu ma xëy def dara, lu may def, dama koy jàngat, analyser ko, interpréter ko ba mu leer.
Macha Allah.
Mënoo di jóg pour le développement d'une localité pendant plus de 2 décennies, ah, te mënoo ci am benn résultat. Les gens toujours la même chose.
Mais Mais tey bu ay nit dajaloo woon ñoo ne nag wax dëgg Yàlla, Julli Ndaw, élection yii ñu dëgg ma la, yow lañ bëgg nga doon suñu candidat, xanaa boo moom di nga ne nañ dem nag nga bañ leen a wax ne nag man moom dootuma ci bokkaat.
dem liggéeyali sa bopp. Maanaam ay nit suñ dajale woon.
Waaw.
Noonu na yow la ñuy porter candidat.
Waaw.
Ma bañ. Parce que élection yi passé.
Waaw.
Ay non, ay nit ñoo daje woon. Parce que am nañ ci suma ci sikoon, am nañu taxaw ne kii maire bi mu doonoon sax, yow yaa ko ko mayoon. Mais ñun yow lañ bëggoon.
Ndeysaan.
Li ñu dal yaa ñu ko teg. Bii paa mu neex la mu naqare la, dañ lay samp.
D'accord.
Ay nit ñoo ma sampoon.
Ndeysaan.
Ma am liste defar yëpp taxaw lii ni. Élection war a doon dimanche, boo set samedi ñu dem corrompre leen, ñu woon ma ginnaaw. Vous allez que ne danaa toog nit ñi damay tardé loo, j'ai pas ce temps là.
Macha Allah.
Dund bi dafa gàtt.
Dundal bu baax a baax, macha Allah. Ñu fàttali mbokk yi ne ñu ngi am entretien ak Alaaji Mamadou Julli Ndaw. Tey nag dégg ngeen révélation yoo xam ne mën nañ ko tuddee sax révélation, waaye exclusivité yoo xam ne am ngeen ko ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Waaye itam Mamadou Julli Ndaw, boo xoolee Latmingué itam li fi nekk, maanaam dafa am ñuy jàmbat problème mu ndox fii. Defe naa côté Godogeen la ñuy wax ne foofu xaw ma balaa ndox mu di yéeg bay àgg foofu dañuy am problème. Tey loolu doon conseiller mairie bi rawatina, waaye itam état, lan moo jàmp pour état taxaw ci moom nga koy booleel. Waaye itam benn forage bi nga xamante ni moo fës wala moo gën a mag, ndax xaw ma commune bi ñaata forage moo fi nekk, waaye bi nga xam ne moom moo gën a siiw mooy bu El Hadj Malick Guèye bi, man moom laa xam. Boobu est-ce que mën na servir commune bu Latmingué yëpp ndox? Est-ce que loolu boobu mën na servir commune bu Latmingué yëpp ndox? Commune boo xam ne dañ naan 84 villages la. Damaa xamul nag yan ak yan lay la servirul. Kuy seetaan boo xamee rek na xam ne noonu la demee. Waaye lii moom question la boo xam ne faw ñu laaj ko Julli Ndaw, ak lan moo urgent loo xam ne état war na koo taxaw ci Latmingué.
Latmingué tout est urgence. Latmingué dara doxu fi, waaye wolof moo ne uude nim la gisee la lay owalee. Gis nga état bi fi nekk ak autorité yi fi nekk, nit ñi waxuñ leen problème yi ndox, nit ñi waxuñ leen problème yi urgence. Problème yi ceet lañ leen di wax, problème yi ngente lañ leen di wax, problème yi dëj lañ leen di wax, problème yi gamo lañ leen di wax, problème yi ziara lañ leen di wax, te ñu ngi koy def. Un point un tiré.
Dëgg la.
Loolu awma ci lu may proposer nit. Nañ ko jàpp noonu rek dem.
Déedéet, buñ ko jàpp noonu kay, buñ ko jàpp noonu kay.
Nañ ko jàpp noonu rek dem. Yow mos nga gis commune Latmingué rek, seetaan leen ci télé yi, seetaan rajo yi. Chaque fois ngeen gis nit ñi gën yi di def ay marche.
Bariwul de.
Non, commune Latmingué ñoo am ñoo xam ne sax dañ gën sax ne dañ su ngeen génnee sax ne da ngeen bëgg a def marche sax, préparé leen sax, suñ ko yëgee sax ñoo corrompre leen ngeen bàyyi.
Mais ñuy Ñan ñooy corrompaate?
Weccet la ñuy dox.
Parce que tamit yomb na nit ki am ngëm-ngëmam lool. Am
Non, ñu corrompre leen, kan corrompre leen lu mu lay le maire bi fi nekk. Mais je def naa ko Koylal. Koylal ay jamono. Koylal fale Alpha. Toog nañ fi amul amuñu courant. Amuñu dara. Ñu dem fa ci maire, fekk maire dig na leen ko ba sonn. Ñu dem ci maire mu jënteel bi bañ ko waxee maire, xam nga maire lan la leen wax? Su dee man rek dem leen sawite tëri.
Ah bon?
Waa Koylal maire ba fut ñëw fii gis ma ma jàppale leen.
Mais est-ce que
Ñuy organiser marche. Maa leen fayal journaliste. Jël suma oto.
Guddi boobu amul lu maire deful.
Léegi xaaral ma
Ne leen danaa indi police, danaa indi gendarmerie, danaa indi lu nekk.
Léegi xaaral ma relancer la foofu.
Waaw.
Tey exemple, tey bu fekkee waa Koylal yi, Koylal nga wax ah?
Waaw, Kolay Alpha.
Waaw, Koylal Alpha, bu fekkee ki fa dem moom moo dem ki ñu jottali ne maire nee na ngeen saw ci tër yi, te fekk maire waxul loolu tam, wala maire moo ko wax ci làmmiñam.
Non, loolu lañ ñu wax, ñoom ñoo taxaw wax ko, wax nañ ko ci rajo yi ñu dégg ko.
Ah ok.
Toog nañ koy lan ñu ne ko moom ko wax. Ba ñuy def seen point de presse boobu. Maire amul lu mu deful boo gàllankoor ko ba ma demee toog woo na sous préfet sax, bu sous préfet woo chef de village pour marché bi du am. Sous préfet woo chef de village di wax ak moom, ma ne ko adjoint au maire mu ngi toog, jox ma ko, mu jox ma sous préfet, ma ne ko danañ ko def, je prends l'entière responsabilité, lu ci am ma la, su dee dañuy jàpp nañ ma jàpp, su dee dañuy tëj nañ ma tëj. J'ai fait ça. Mais ñu dem élection, ñu dégg ne maire dem na benn dëkk, joxe na fa, comment dirais-je, 1 million xaw ma. Ñoom xaaruñ sax, ñoom ñoo takk saret ñëw ci kër maire, raamal ko ne ko dañ lay jégalu.
Macha Allah.
Ñooñu est-ce que danañ toog ñu ñuy perdre loo suñu temps? Man du ma façon yooyu quand même.
Dëgg la.
Du ma façon yooyu.
Mais tamit bu ñu xoolee itam dëkk bi, ndox moom ñu ngi koy wax, waaye ci bi ñu gis benn liggéey boo xam ne maire def na ko, mooy poste de santé bu nekk fii bu bees boo xam ne gars yi tuxu nañ fa sax commencé fa liggéey. Ñu gisaat moo dem ak moom fa, mais dégg naa taxawal na fi stade bu mag boo xamante ne bi gars yi sax kii nga gis gars yi dem foofu dem match yi. Ak tamit dara boo xamante ne bi tey dara dana fa ruusee dugg ci commune bi itam, loolu mën na doon jàngat itam. Tamit maire it duut lépp, yaakaar naa war na mën a am ay ñoo xam ne ñooy partenaire yu koy jàppale. Est-ce que tamit loolu jàppandi na ci moom pour loolu mën a sotti?
Léegi ñaata réalisation nga cité gum? Ñett. Wax nga stade.
Waaw.
Stade moom nañ ko dindeegum, terrain clôturé moo fa amagum. Il y a un terrain bien clôturé. Xam nañ stade. Stade day am gradin, am pelouse.
Ah, ok.
Nañ bàyyi waxi caaxaan yi ñuy wax nit ñi.
Ok.
Stade amagul Latmingué. Terrain clôturé moo fa nekk.
D'accord.
Su leen neexee dem leen dugg fa léegi.
Filmer ko.
Leen.
Macha Allah.
De un. Poste de santé bi ñuy wax. Ah. Am na Kër Soose. Am na Mbadakhoune. Am na feneen, am na feneen.
Mais est-ce que du effort tam?
Non, déglu, non, c'était des projets de l'État. Déglu ma wax la, c'était des projets de l'État.
D'accord.
Boo xam ne dëkk yooyu, ah, réaliser nañ ko boo maanaam ñu ngi koy utiliser, bañ koy utiliser ak léegi ëpp na 6 at. Ñun suñ bos di tey la door a pare.
D'accord.
Un maire ngay citer réalisation lum tuuti tuuti defagum na 10 ans, def na 10 ans à la tête de la mairie. Ngay citer réalisation mooy réalisation yoo xam ne motul d'abord. Bale terrain amu fa. Fale stade amu fa. Terrain clôturé moo fa am. Fii état moo ko def, defu ko. Maanaam nga cité ñett ñooñu sur 10 ans.
Mais bu ñëwee ci stade bi Léegi nañ taxawaat tuuti ci stade bi.
Man de su ma doonoon maire, ñu cital ma loolu, danaa xam ne échoué naa man.
D'accord, mais est-ce que nekk ñoom tamit ñàkk communication mën na leen dal ba nga xamante ne bii ñoom duñu fësal li ñu liggéey? Parce que nag dama jàpp ne comme am na premier mandat, deuxième mandat ñëw, Latmingué nga ne ko yow mii la ñuy joxaat deuxième mandat, dama yaakaar ne ci bilan dong la ñu war a sukkandiku pour jox ko deuxième mandat.
Non, c'est-à-dire deuxième mandat bi buñ ci sori, ñun ñëpp ay ñun ñëpp fii lañ nekk. Waa Latmingué lañ. Deuxième mandat bi, deux choses. Transfert d'électeur benn.
Ah bon?
Ñaareel bi corruption. Loolu leer nañu ko. Ba pare nag amoo 50% sax. Gis nga, ñun dañuy jàngat, ay intellectuel lañ, dañuy jàngat di jàngat fichier électoral. Élection maanaam locale 2022 yi. Si je ne me trompe pas, bi ñuy dem booba le fichier était à plus de 13 000 inscrits. Élection locale. 13 000 inscrits. Après élection locale bi, 2022, 2023, 2024. Bi ñuy dem élection présidentielle bi ñoom Diomaye falu nii, 2024 bi, fichier bi wàcc de 11 000 électeurs. Cela veut dire constaté nañ xanaa fichier kañ xanaa daa war a yokk, war a mais warul wàññeeku.
Dëgg la.
Ñun ay intellectuel lañ, dañuy jàngat, du ñuy topp coow. Kon lan la woon? Kon dafa am ñoo xam ne da leen jëlee woon fale, transféré leen fii pour ñu wooteel ko mu gagné mairie bi. Gagné na mairie bi, léegi ñooñu delloo nañ ci seen commune, ci seen dëkk. Loolu moo tax fichier bi wàcc.
D'accord.
Ñenet bi wax la na corruption la.
Man suma représentant bureau de vote sax dañ leen corrompre ba wote luñ ma, ba siégé luñ ma. Corruption la, looloo ko fal, mais c'est pas un bilan quand même.
Mais corruption boobu mun nañu wax ne que société bi la wala si ay lii la nu ñu koy waxatee si.
Waaw. Non, jikko yi ñoo yàqu. Jikko yu yàqu la rek. Te ci kanam la jëm. Parce que li tax ma leen ci kanam la jëm, guro bi dafa sànqar. Te guro bi sànqar moom, ah, ci woow rek la jëm. Parce que li tax, j'ai l'habitude de le dire, gis nga nit da nga war a forger wu sa bopp, parce que àdduna ak problème ñoo ànd. Àdduna tant que yaa ngiy dund da ngay bugg di am ay jafe-jafe. Ki gën a néew doole day am jafe-jafe, mais même le milliardaire day am jafe-jafe. Mais nit nag da nga war a forger sa bopp, former sa bopp boo problème boo mën a am mën ko régler sa bopp.
Mën ko surmonter daal.
Ñaan, dama ne ñaan mënul ñàkk, fi lañ ko war, fi lañ ko fekk. Allah kuli aali ñaan dana am, allah kuli aali maye dana am, mais ñaan warul doon première solution. Nit da nga war a dem ba sës, ba amatoo benn solution, nga door a dem ñaani. Mais Latmingué seen première solution mooy ñaan. Lépp loo wax ne nañ def lii rek, ñu ne nañ seeti diw. Nañ ndaga, ñu ne nañ seeti diw. Nañ set setal sax, ñu ne nañ seeti diw.
Jéem ñoo defar dara.
Demuñ da non dara. Ñoom li ñu ko am daal, ñoom seen première solution rek mooy nañ ñaani. Ba tàmm nañ ko nag. Dama faral di ko am na ko ma doon waxtaanal rek leen yéen nii, man ma ne ko Latmingué, commune Latmingué tey lii nii, ah, maanaam ñeeño yi ñoo gën a gore geer ñi. Geer ñi ñoo daqa woyaan ñeeño yi.
Déedéet waay.
Non, non, réalité la. Xam nga man je ne cache pas mes vérités. Man li may wax dama koy wax. Kum neex sa affaire la, kum naqari sa affaire la, man loolu ma newu ci.
Macha Allah.
Mais ce sont des réalités. Loolu nag donc pour mu am, il faut qu'il y ait un lavage de cerveau, te du yomb.
Du yomb moom.
Te du yomb.
Normalement fii Latmingué waroon naa am ay entreprise pour jeunes yi.
Non, dama ko yàgg a wax. Waxuma la ah affaire homme politique yi ñuy xaar lu nekk andi nii, mais Latmingué ñaata intellectuel ñoo fi nekk? Ñaata lii nii, ñaata ASC ñoo fi nekk? Ñaata lii nii, ban ASC nga gis rek mu jëndal boppam ba jusqu'à présent sax mën a jëndal boppam bal?
Boo amee tamit de bëriwul gisaguma.
Ah non, ASC bu def 5 ans wala 10 ans wala lii nii mën a jëndal sa bopp bal sax mënoo ko jëndal sa bopp. Loolu mooy ban façon ASC? Te ASC dañ ne association sportive et culturelle.
Macha Allah.
Ay entreprise da nga gis ay ASC tey ay entreprise lañu.
Macha Allah, mais tam Ci cadre projet yooyu noonu ngay wax, amoon na projet boo xamante ne bi déggoon nañ fi coowam.
Mais dara.
Mooy projet boo xam ne usine la bu ñu waroon a indi fii ci mbiru xorom si. Maire moo ñëw rajo ñu dalal ko, man maa ngi woon ci émission boobu. Mais li mu expliqué woon gisuma lu ko ëpp njëriñ, maanaam mënoon na jël ba ay dama xamante 7000 personnes la wala 8000, mais yëpp 1200 et cadre la ñuy doon, te fii la ñu nekk ci commune bi. Lu ñu amul ci commune bi la ñuy door a uuti ci yeneen dëkk yi. Mais après juróon na coow projet xorom boobu, yaakaar naa bu dee déggoon nga ko, juróon na coow ba xamatuma fan la mujj sax. Keroog ba ñu invité fële Ablaye Ka, Ablaye Sène ci Lat FM, maa ngi ko koy laaj, mu ne ba léegi ñëwul conseil municipal. Est-ce que tamit gisuñ njëriñ lu war a ñëw ci Latmingué jaare ci loxoy maire, gars yi ne ko du fi amee?
Maanaam wolof moo ne ku ndobin rey sa maam soo gisee lu ñuul daw. Ñaata projet lañ fi tudd? Man ba may nekk lii mairie, indi woon nañ fi benn italien bu ñuy wax Carla. Ñëw na fii, ñu ne usine montage de tracteur la fi war a indi. Ñu indi fi ay cadre, indi fi lu nekk. Ana projet booba? Gisoon nañ fi beneen projet xorom muy Amo Industrie. Bañ koy délibéré site ba ñun ñoo ne man maa leen fa yóbbu woon, ñu jële ko ginnaaw kër bu ngaari noonu uuti ci kat usine buy defar le sel fin là. Boobu demoon nañ ba délibéré woon nañ ko ba voté ko. Anamu ana, comment dirais-je, le CIVD, usine bi traité mbalit bi nii fu mu toll? Délibéré woon nañ ko ba commencé liggéey wala lii nii. Man dem naa ci comme séminaire Maroc sax. Ana CIVD ba? Ah, ana beneet, ana leneet, ana leneet. Kon tey suñ ñëwaatee bugg a indiwaat beneen projet loo xam ne lii xëy na sax yi site yi ñu joxe sax ay nit nekkuñ fa di liggéey, mais cette fois ci mu nga jël nit ñoo xam site foo xam ne ay nit ñu nga fa, doomi commune Latmingué ñu nga fa di liggéey di fay suturloo, nga ne dañ koy jëlaat Indiwaat beneen projet te in juturoon nga fi ay projet ñu délibéré gisuñ dara. Ana université Sine Saloum bi, institut de l'arachide bi ñu délibéré woon, fii lañ ko délibéré woon. Fi ñu def maternité bi ngay wax, fii lañ délibéré woon jëm na le signé kayit yi. Waa ji bi mu ko jëlee, man maa ko jox kayit yi mu yóbbu ko, anamu?
Yooyu ñun kay ñun laaj ñun dañ.
Est-ce que nit yi danañ taxaw fii toujours nag ñuy délibéré seen suuf yi, di leen koy tere te duñ gis bu continuer fañ ba kañ? Su doonoon ne délibéré nañ, réaliser, délibéré waat, réaliser. Ana pôle urbain ba?
D'accord.
Ak leneen ak leneen ak leneen.
D'accord.
Donc je suis parfaitement d'accord ak askan bi. Je suis parfaitement, su doonoon lii nii, ñu ngi doon, su doonoon ne tey ne nañ teg nañ fi projet bi 10 ans de mandat, hein, 10 ans de mandat ngay tollu toujours ci état de projet. Nañ bàyyi caaxaan waaye liggéey amu fi. Nañ bàyyi caaxaan, liggéey amu fi. Waaye li ma doon wax, folklore bi rek moo fi nekk.
Léegi lu tax yow léegi déggatuñ la fenn ci affaire politique bi?
Maa ngi yëngu bu baax a baax a baax ci affaire politique bi, parce que am na ay panel yu fi nekk ñuy wax pencum Pastef. Maa nga fa, ñu ngi may dëgg. Am na panel bu fi nekk ñu ñuy wax Pastef Latmingué. Maa nga fa, ñu ngi may dëgg. Élection yi, am na élection yoo xam ne dafa fekk ma tëdd, yore nerf sciatique bu méttee métti sax. Am na weeri koor boo xam ne weeri koor bi yëpp ba mu jeex dama ko tëdd, jóguma.
Déggoon naa ko fi.
Mais nag terewul ma jël suma téléphone, fu suma responsable nekk ma woo la, jox ak yow consigne. Ñi fi nekkoon ñoom maam Samba, dëkk bu ñuy dem te am jafe-jafe lii nii, ma ne leen boole naa leen ak diw, ngeen dem lii nii. Jël suma oto, suma moyen jox leen. Kenn gënuma campagne. Kon campagne na. Élection législative yi passé, ñoom biñ toogee dugaguñ ci lii nii, man maa fi njëkk a dem Kaajël. Génni naa commune bi tax dem naa ba Ndóobeen ci sumay nit yi ma lii def, ma ne leen amul li, amul li, ñun Pastef rek. Kon ñu ngi campagne. Nañ doon def nag, mënatuma ko.
Parce que mag ñëw na.
Waaw, mag dikk na. Yaram bañ na.
Waaw, mais na Yàlla na Yàlla wéral la bu baax.
te nit dangay jombale. Waaw, nit dafa am looy jombale sa bopp. Dañ sum Pastef keroog dugg naa fa, dugg bu métti sax. Parce que dafa am ay politiciens kurulan yu mel ni man, ñu transhumé ñëw foofu bëgg a imposer.
Foofu laa bëggoon a waxee, parce que man, parce que Pastef Latmingué, man damay dégg ne déggoo bi dafa des, comme yaa ngi Pastef. Coow li mooy Pastef Latmingué ñaari kalaam moo fa nekk. Boo koy dàq, noo koy dàqee ñaari clan yooyu?
Cela veut dire loolu laa leen keroog, loolu leen nii. Loolu laa dugg rentré leen, ñaari clan amul Pastef Latmingué te ñaari clan du fa am.
Mën naa tudd tur.
Non, déglul, non, bul tudd tur.
D'accord.
Parce que ki nga bëgg a tudd xam nañ ko.
D'accord, kon D'accord.
te intéressé wul ñu. Parce que ñun dañ ko dépassé. Gis nga, ñun dañuy def ak nit koo xam ne dangay avancé. Ñaari clan amu fa.
D'accord.
Pastef Latmingué, li ma leen wax, ma ne leen Pastef Latmingué bañ koy samp fii, ah, booba ki ñu mel ni man ak ñeneen ñu nga ci Macky Sall di koy xalamal. Man nag Yàlla defoon na maa ngi woon ci Macky Sall, mais terewuloon ma leen doon wax dëgg.
Ok.
Waaye ñi nekkoon ci Macky Sall di saaga Sonko tey, ñu dem élection, ñu gisatuñ seen bopp fale, ñu transhumé ñëw. Ñëw ñii fekk nañ samp nañ seen bureau. Le PASTEF est très bien structuré. Assemblée générale lañ def, fal seen bureau. Ay commissaire ñëw présider ko, ñu fal seen bureau. Bureau boobu moom moo nekk seen directoire. Yow nga toog ba barke dëmb, nga transhumé ñëw ne da nga fay am clan. Ban clan? Amu fa clan.
D'accord.
Day perteloo boppam.
D'accord, macha Allah. Waaye tam ñu gis léegi tey gouvernement bi am fi at, léegi ñu àgg 25 mars bañ fale gouvernement bi ak léegi defe naa am nañ at.
Am na at.
Def nañ ci, organiser nañ ci ay législatif yu gaaw daar daar yoo xam ne dañ naan lu fi ñor bañ koy màcc. Loolu seetlu nañ ko. Ñaareel ba tam mooy gis nañu ne képp koo xamante ne bii fal nañ la, nga amoon kàddu gu ñaaw doon ko wax Ousmane Sonko wala régime bi fi wala Diomaye Faye rek, waa Pastef dañuy def seen message de wane ne diw mi warul falu. Buñ jëlee la kaa Samba Ndiaye bañ ko nommé, gis nga coow li jóg na. Ñii nommé ba nommé ba LONASE ba ARTP defe naa, waaye bu mujj bi yàggul dara am na ku ñu nommé, gars yi ne kii daan nañu, Guy Marius Sagna sax moo génn, kii daan na wax Sonko lii ak Diomaye, kon warul falu. Est-ce que tamit ku daan wax Sonko wax ju ñaaw rek wala Diomaye waroo am accès ci pouvoir bu fekkee am nga diplôme yu ko yu mën a liggéey?
Waaw.
Képp ku doon wax Sonko ak Diomaye lu bon, di leen di ŋaññi, amoo place ci gouvernement bi.
Même bu dee am nga
Ak koo mënti doon.
Am nga compétence.
Ak koo mënti doon, amoo fa place parce que da nga war a am jom. Nit da ngay am jom. Gis nga man lu tilim, lu baaxul, lu ma soxlawul, du lan laa fay uuti. Ñoom ne ñoom Sonko ay rebelle lañ, ay force occulte lañ, ay lii lañ, ay lii lañ, ay maanaam ay violeur lañ, ay lii ak lii ak lii nii. Kon lan laa fay uuti? Gis nga nag, wolof nag moo ne, gis nga nit soo xamul suur naa, ñu wiccax sa loxo.
D'accord.
Waa Pastef yi dañoo am fula, am fayda.
Xeex xeex ba pare.
Li may wax dama lee ñii acquérir ñu pouvoir, acquérir ñu pouvoir, dañoo conquérir pouvoir, dañoo xare. Sonko ak Diomaye fan lañ jóge? Ñoom El Malini du kaso lañ jóge dem palais. Léegi ñi leen doon tëj kaso, di leen di xas, di leen di lii, ñu bokk ak ñoom nguur mi. Soo waxee ñu neen ñun ñoo bokk réew mi, ñoom bokkuñu woon ci réew mi. Dañu leen di noot.
Doy na waar.
Nañ dóor ñu wadd.
Ok, doy na waar.
Xam nga Macky Sall loolu lañ ko doon digal.
Gëmmal dóor.
Gëmal dóor leen lii. Man ñoom Sonko dóor leen ñu wadd laa leen di digal. Non, non, il faut qu'on soit sérieux quand même. Nit dafa am loo war di jombale sa bopp. Man sëñ Malick du ma jël fu ma toll di lay xas, di lay lii ak lii nii, suba ma ñëw bugg a ñëw tarbiwu la.
Waaw, doy na waar de.
Ana njulite ba?
Kenn du xam lu muy niru de.
Xam nga am na ñoo xam ne responsable yoo xam ne loolu laa leen doon wax. Gis nga nit, sëñ Malick, soo xamee ne yow xam nga sa bopp, gémoo dara, boo da nga mën a soppeeku ne kakatar, waroo am lamiñ bu ñaaw. Xaste waru la. Comme yow da ngay soppeeku. Situation bi su walbatee ko rek nga leen ni waroo xaste. Mais far benn bërëb di xas di saaga leen ni, kooku daanu nga ñëw ak leen ni.
Macha Allah.
Loolu nag day dakk ci lii. Loolu dama bokk, dama jàpp ne ñoom ko ñoom Sonko, liñ war a njëkk a xeex Sénégal mooy jikko yi. Te jikko yi ñu war a njëkk a xeex mooy jikko yooyu.
Macha Allah.
Parce que ñooñu aussi ñuy jël lépp lu ñu mën, ñi doon conquérir pouvoir bi, ñu leen doon dóor bali fetel, di leen di tëj, mën nañ ko, am nañ diplôme ñi, am nañ compétence yi.
Jikko yooyu est-ce que mën nañ kaa xeex tamit? Jikko yooyu est-ce que mën nañ kaa xeex?
Waaw, jikko yi mën nañ ko xeex.
Ban anam lañ koy xeex?
Waaw, xam nga da ci am yoo xam ne ci lu ma ko tuddee léegi mooy ñàkk jom la. Ñàkk jom dafa am saafara. Ñàkk kersa mooy saafaram. Man sëñ Malick, soo ma jaayee ñàkk jom, ma jaay la ñàkk kersa. À force ñu ne nit yi danañ soppeeku par force, parce que yéen ñàkk jom la rek. Ya am na nit yoo xam ne fii li ñu wax Sonko, taxawaay li ñu def dañ Sonko nii, warul nooñ mën a xelaat su doonoon ne nit lañu. Warul nooñ mën a xelaat taxaw sax ne di xelaat am dara sax ci nguuru Sonko. Ñooñu tey Sonko su gisoon seen compétence yi ne bugg leen ko proposer sax, ñoom ñoo ko waroon jombale seen bopp. Parce que fii àdduna la. Te le bàyyi jeex.
Mais askan bi instant bi ñu ngi jooy de.
Askan bi.
Ñu ngi jooy instant.
Askan bi jooyuñu. Am na ñuy jooy.
Waaw, am na ñuy jooy kon.
Li ma nangu, am na ñuy jooy. Man jooyu ma.
Wax yow jooyo.
Non, déglul, man jooyu ma, gis naa nee nañ ñu waaye jooyuñu. Parce que ñun xam nga li ni suñu salaire lañ yaakaaroon, moom lañ doon dundee. Suñu ñàkk lañ yaakaaroon, moom lañ doon dundee. Waar dañ doon dóor waar, dañ doon moom lañ doon dundee. Mais ñi doon dóor marto yëpp nag ñu ngi jooy.
Tëdd muy dox.
Tëdd muy dox.
Tëdd muy dox moo jeex léegi.
Jaaxaan muy dox. Di obale muy dox. Amatul.
Amatul moom léegi moom.
Yow nga doonoon amoo benn diplôme, amoo benn lii ni ñu recruter la ministère bi, recruter la fale, recruter la fale, defal la lii nii. Dafa am ci benn cyber bu ma mos a dem. Ci Balde, ma dégg waa ji di ko koy wax. Waa ji ne Balde, nguuri ñoom kii nii métti na.
Ndeysaan.
Dara doxul. Mun na ko dana métti ci yow. Parce que yow da nga doon xëy dem ci ubbi sa place may ga di fay jaay. Te weer su dee mu dem ci agence bu ñu la recruter, ñu fay la sa salaire.
Waaw.
Te loolu mënatul am.
Foofu laa bëgg a waxee, ndax boo xoolee diabolisation yi bari na ci, waaw, gouvernement bi dàq nañu tant de personnes ci ay nit. Mais après bañ demee ba gëstu, ku ci nekk da ngay gis ñu comme exemple université bu Kaolack bi ñu wax la ne trois oto moo fa nekk. Tant de chauffeur ñoo fa nekk, loo xamante ni kenn xamul mu toll. Nga koy dégg ci, est-ce que nekkul tamit comme tey benn Cheikh Niass falu jël ay militant am dugal leen ci fañ ko fal, keneen falu jëlaat militant am dugal ci fañ ko fal, est-ce que nekkul loolu mooy jur yenn yi yenn responsable ñi leen koy jox te fekk booba liggéeyee wuñ fa? Beneen bi tam mooy képp koo xamante ne bii fayeeku nga ci entreprise te liggéeyoo fa ba état bi ñëw ba ñu xam loolu, est-ce que waruñ laa corriger Ci lépp loo fa jot a am nga fay ko, ñu am peine yi ñu ci teg ngir corriger loolu pour keneen bañ a defati lu mel noonu.
Li ngay wax noonu mooy yoon. Exactement loolu am. Poste yi dañ koy politiser. Xooluñu compétence, xooluñu leneen.
Mais yéen
Yow ànd nga ak lii bi rek, ñu jox la emploi.
Mais yéen tamit bu leen yéen tamit da ngeen fexe ba bu leen dàq ay nit waaye jël ay nit yéen tamit.
Ah.
Mais yéen tamit da ngeen fexe ba bu leen dàq ay nit jël ay nit.
Waaw, non, danañ dàq nit jël ay nit. Parce que ki ñu recruter, yow poste bañ la recruter amoo fa benn compétence.
Ndeysaan, daaw doo fa xëy sax, am na ñuñ sax loolu la ñuy wax.
Non, doo benn doo fa am lii nii parce que chauffeur yooyu ngay wax, am na ci ñoo xam ne amuñu permis sax, ñu recruter leen. Xam nga kooku du dawal oto.
Déedéet.
Kooku liwul. Kooku pour lan dañ ko fa war a lii rek parce que am na CDI lii nii, CDI loxo moo ko bindoon, contrat moo ko bindoon. Contrat dindi ko mu jeex tàkk. Gis nga buñ foyee suñu réew mi. Réew tapale du ko avancé loo, liggéey moo koy avancé loo.
Macha Allah.
Chinois yi pays sous-développé lañ woon, tey ci puissance mondiale yi lañ leen nii ci liggéey la. Il faut que nit ñi def loolu seen bopp. Bàyyi yenn caaxaan yi, ñenn tapale yi.
Macha Allah.
Ñooñu nag régime bii du mos a neex ci ñoom. Am na ñoo xam ne sëñ Malick, weeri koor lañ nekk. Waxtu bi loo doon li suukari koor bi.
Suukari koor yi, waaw.
Mais
Waaw, mais ren damaa déggul suukaru koor rek.
Doo ko dégg fenn. Foo koy déggee?
Man loolu laa fàtte.
Doo ko dégg nii ni.
Ren daal dégg ma, jàpp ma benn rajo ba gis ñu def direct di wane ne.
Loo tax ndogoo ndox dana bëri ren. Ndogoo ndox dana bëri. Ni nga réew mi dañ ko jël caaxaane ko, réew du caaxaan.
Ndax am na benn responsable politique bu mag daaw année yi da nga gis mu jàpp nga mu jël Alfayda yenn rajo yi def direct.
Mor Ndiaye Rahma.
Waaw, moom laa wax.
Lii tey rek bi may jóge Kaolack di ñëw lii nii. Romb naa permanence nga mu fi di ma la lii nii. Ma ne wax lu dee mu doon fekk nii. Et puis li ma métti woon, dañoo jëloon sax jël nit yi mel leen def leen ni ay miskin. Naaj bu tàng bi nit yi di pour ay kilo ceeb ak ay lii ak Ah jël jikko nit ñi yàq leen, yàq leen.
Ndeysaan. Ndeysaan, doy na waar.
Il faut que ñu corriger. Il faut ñu corriger. Correction nag du neex de.
Macha Allah.
Dana métti de.
Mais bilan.
Mais nag dana neexi.
Mais bilan ci un an wu régime bi.
Positif.
Ah, teel na di.
Man de bilan positif lay wax.
Ah, teelul.
Li tax
Ah.
ñii liñ leen kambaloon, suñ doonuloon ay jàmbaar, lambay dana ñaaw. Fekkuñ fi dara.
Ndeysaan.
Non seulement fekkuñ fi dara, mais ay bor lañ fekk lii nii. Ñoom biñ toogee ak léegi.
18 000 milliards.
Non, biñ toogee ak léegi, ñaata bor lañ fay? Opérateurs yi. Opérateurs yi. Ñaata la leen état bi fi jóge ameloon ci bor? Ku ko fay?
Ndeysaan.
Ci société du bari yoo dem, ay bor lañ fa fekkoon. Ku ko fay? Ñoom ñoo ko fay. Et malgré tout, bañ faloo ba léegi un an, mosoo fi dëgg weer dee ñu ne salaire amul.
Macha Allah.
Dafa am suma benn waay jàngalekat la ni man. Daf ma woo ne ma noo réew mi doxul. Ma ne ko lu ci metti, weer daa dee fayuñ la. Mu ne ma en kañ kon, ma ne ko kon lu ci metti?
Ah.
Yow sa salaire nga doon dundee. Yaa ngi jot sa salaire ba léegi.
Macha Allah.
Ñenn ñi soo leen waxee, ñu ne dund bi moo cher. Man de borom kër.
Waaw.
Non, man de déglul, man de borom kër laa nag, maa ngi jënd ceeb.
Waaw, mais nag.
Mais xam naa ne saaku ceeb mu ngi jar, benn bi mu ngi jar 17 000.
Waaw.
Benn bi mu ngi jar 19 000.
Waaw, jënd
régime Macky Sall saaku ceeb gën na cher loolu.
Ak 18 000 am na ak 20 000 ak 25 000 bu dee parfumé bi. Mais tamit jamonoy Macky Sall ci année yu mujj yi xawoon na wàññeeku.
Waaw, mais déglul, mais ceeb moom qualité la rek.
D'accord. Ndaw ko ndaay, ndaw ko ndaay ban lañ tànn?
Nit dangay jël li nga yemal, man bu 17 000 bi lay jënd parce que moom laa yemal.
Macha Allah, ah.
Moo gën a neex, moo gën a sakkan. Moom laa yemal, moom lay jënd. Saaku ceeb 25 000 su ma new ci du ma ko jënd, dema ko fan.
Wax dëgg Yàlla.
Soxlawuma ko.
Macha Allah. Kon ñu ngi xaar itam ne kon daal régime bi daal bu ñu muñee tuuti mën na baax.
Mën na baax. Parce que ñu ngi ci corriger.
D'accord.
Te nag Yàlla def na. Am na lu taxoon ñale gën ci lonk seen bakkan, muy pétrole bi. Te pétrole bi commencé na génni. Ma ne sëñ Sall, régime Macky Sall bi muy waaj a jeex, kañ nga gëj a lekk jën yu baax?
Dañoo jaayoon géej gi.
Ah waaw, nangu nañ ko, jën yu baax yaa ngi ci marché bi.
Mu ngi commencé ñëw moom.
Mu ngi commencé ñëw.
Jën bu baax nag ak yaaboy mënuñ bokk prix aussi nag, il faut que nit ñi xam ko nag.
Macha Allah.
Ah, loolu la rek, macha Allah, sant Yàlla. Man daal dama leen di encourager, di leen di féliciter, ne leen fi ñu teg seen tànk foofu la, te bu leen dara tax a reculer. Te incha Allahu rabi, lu ñuy liggéey ak li leen yëkkati, incha Allah résultat dina am, yokkute dina am, ba Sénégalais yépp gis ko, xam ko. Nañu patient rek, loolu la rek.
Mais Sénégalais nag ñoo amul patience boobu.
Sénégalais moo amul patience. Li ñuy wax ne sug si lañ bëgg, maanaam di ji yóbbu ngoobaan, di ji dugub yóbbu ngoobaan, loolu lañ bëgg. Doo góob dara, dangay ji mu sax, nga béy li ak lii mu ñor, nga door a góob.
Waaw.
Impatience rek la ñuy waxee. Mais incha Allahu rabi, man am naa yaakaar bu baax a baax a baax ci xale yi, surtout ñu ñuy doxalee. Gis ngeen changement bu rëy bi Non, bi am sax Assemblée nationale, dëggati ngeen fa saaga ndey, xeex, xuloo, saagante, dëggatu ngeen ko fa.
Changement mu ngi am. Non, non.
Ak leneen ak leneen, sant Yàlla. Injustice nag dafa métti. Nit ñi nag aussi bugguñu dëgg. Kaani la kooko tuuf mu toxal ñu. Loolu la rek, mais Yàlla baax na. Man de am naa yaakaar bu baax ci suñu réew mi, am naa yaakaar bu baax ci xale yi. Suñ demul ba ci biir, li ñuy naan le pouvoir rend ivre dugg leen, ñu lëndëm. Parce que dama koy wax, Macky bi mu démarré, il avait très bien démarré, Macky Sall, je le dis, hein.
Loolu moom dëgg.
Il a fait beaucoup, parce que Macky soo koy critiquer aussi, ci beneen côté nga koy critiquer, mais côté réalisation, il a fait beaucoup de réalisation. Mais dem ba ci biir ñu lëndëmal ko, dugal ko ci ay tuuxi duune, ah, force restera à la loi, defal ko ay montage lii di boo indil ko lii yëpp. C'est regrettable pour lui, mais il avait très bien démarré, il avait très bien travaillé. Loolu moom, il faut oser le dire quand même.
Waaw, loolu moom dëgg la. Sama dernière question moo nekk: quels sont les projets politiques dans le proche futur?
Moi, j'ai un et un seul projet politique. C'est de soutenir les jeunes qui sont là. Ma ne man benn projet politique la am fi ma toll.
Waaw.
Mooy jeunes yi fi nekk, ma soutenir leen, jàppale leen, tete leen su dee soxla nañ ko. Luñ soxla ci man, ci wàllu conseil, wàllu encadrement ak wàllu moyen, jeunes yi fi nekk, les jeunes de PASTEF laa wax nag, PASTEF, parce que PASTEF laa bokk. À leur tête le coordonnateur Mame Samba Diabon. Je suis avec eux. PASTEF amul benn camp. Xaw ma beneen clan ku fu ku dul ñi fi nekk, Mame Samba Diabon ak équipe am, bureau boobu ñoo fi ñekk leen li nii. Pare naa pour jàppale leen, pare naa pour encadrer leen. Amul pare naa, maa ngi ci woon. Te ñoom xam nañ ko ci maa ngi ci woon. Te fas naa yéene continuer ko.
Macha Allah.
Tant que ñu ngi koy soxla.
Macha Allah.
Xëccoowuma, uutuma fa nombo tànk, xëccoowuma fa, buuxantewuma. Parce que nit da ngay am jom, nit da ngay doylu.
Macha Allah.
Du ma def mbir. Du ma politique ak sumay papa, politique ak sumay mag, politique ak sumay morom. Ba sumay doom yi ñëw, may xëccoog sumay doom ak sumay, comment dirais-je, sumay jerbaat ak sumay sët.
Ndeysaan.
Aduna jaraluma ko. Du ma ko def. Lu ma amuloon ci politique, dootuma ko am. Te politique nag, jàpp naa ne xaw ma kenn, xaw ma benn régime, mais man kenn ëppalewu ma ci politique. Teraanga, teraanga ci politique, ci APR, man li ma ci am doy na ma sëkk. Sant naa leen lii nii. Su doonoon teraanga rek mooy téye nit ci parti, du ma mos a jóge APR.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais nag bëgguma injustice. Xeex injustice moo ma tax a jóge APR, mais du teraanga. Su doonoon teraanga rek, du ma fa jóge.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah. Aywa, ma fàttali mbokk yi ne ñu ngi ci entretien boo xam ne tey sunu wayjur, sunu soppe, waaye sunu idole muy Alaaji Mamadou Julli Ndaw moom lañ ci amal. Ñu ngi ci minute yu mujj yi, waaye yéen ñi seetaan tam seen commentaire, incha Allah mu ngi am solo, dee leen koy bës bu baax a baax, incha Allah rabbi. Waaye tam abonné yi itam bu leen ko fàtte, ndax loolu mooy tax lu ñuy dugal ngeen man koo jot. Monsieur le maire Julli Ndaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi yegsi ci fi ñuy war a yëkkatee jotaay bi daanaka, waaye nag du ñu jóg fii te waxuñ ci li nga xamante ni bii mooy sport bi. Gis nañ ne heure bu mat si amaan wala làmb am, surtout làmb yi mujj am, jafe-jafe da doon am ba ministre bi jël na ci ay mesures ne léegi grand combat bi nañ fexe ba 19 heures mu tëgg. Après waa làmb génn ñoom ne loolu moom munta ne, parce que ñoom liñ ci kii mënul mu làmb yi mënul pare heure boobu. Ba ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine jël ay responsabilité bi ne kon gendarmerie, maanaam police, dootul dem sécuriser làmb ji. Est-ce que kon awuñ yéene fay làmb mu dee nag définitivement?
Yaakaaruma ko pour fay làmb, parce que làmb suñu cosaan la.
Suñu particularité la. Ñun Sénégal. Xam nga ñun lamb sax lañ waroon gën a prioriser football ak ay basket leneen. Parce que yooyu dañ ko jéegaani, mais lii ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Te autorité yi taxawuñu ngir loolu, ngir fay ko. Waaye gis nga luy indi safaan. Te ñoom lañ fal. Ñoom ñoo war a yore sécurité nit ñi. Gis nga suñ ñu tegee ci charte boo xam ne yaakaar nañ ne nit ñi dañ ci war a am sécurité. Nañ ko lii. Lamb yii ci jamono yii la mujj. Ñu ko yóbbu ay 20 heures yàgg leen nii. Mais lamb mosul doon guddi. Lamb bëccëg lañ ko doon def.
Ndeysaan.
Lamb waxtu bii daanoon na fekk nit yi lii nii balaa timis lamb tas, nit ñi tasaaroo. Mais ñuy xaabaabal di xaabaabal ba dugal ko guddi.
Dafay ëpp loxo.
Lamb ci cosaanam loolu, lamb bëccëg la woon, lamb guddi amu fi, lamb bëccëg lañ ko doon def, duñ ko def guddi. Kon autorité nag suñ demee boo jugé ne am na insécurité bu fi nekk, te ñoom ñoo war a jël en charge insécurité nit ñi. Te gis nañ ne lii suñ ko defee, mais nañ ci conformé yu moom moo gën.
Moo gën xëccoo bi naan duñ ko def wala dara.
Suñ ko Dañuy sóob rek, danañ ko defi.
Suñ bëggee liggéey.
Non, non, danañ ko defi.
Vraiment.
Xam nga sénégalais moo mel noonu. Gis nga sénégalais mooy nit koo xam ne tey, su ñëwee moom buuxante moo ko gën. Soo ñëwoon sénégalais toog mu toog, nga ngab ko ne ko aljana nga koy yóbbu, ngeen am problème. Parce que ne lu tax nga ma fay yóbbu?
Macha Allah.
Sénégalais bala muy comprendre rek lii nii.
Dëgg la.
Ah, affaire jakartamaan yi.
Waaw.
Loo ci dëggoon?
Waaw, coow li bëri woon na de.
Nañ uuti kayit.
Waaye ñëpp dem nañ de.
Non, nañ uuti kayit. Nañ régulariser wu. Loolu ci seen sécurité la.
Te loolu lu am solo la.
Mais ñoom la ñuy couvrir.
Macha Allah.
Ñu ne xirdit gën yi ne dañuy lii. Ana ñu fuñ mujjee? Sénégalais moo mel noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégalais moo mel noonu. Mais loolu terewul ñu lii. Loolu décision boobu dañ ko def pour ñi ko jël, dañ ko jël, état da ko jël pour sécuriser askan bi, da ko jël pour sécuriser làmb. Te dama leen ci encourager.
Macha Allah.
Voilà.
Macha Allah.
Dëkk day am loi quand même, am
Macha Allah, macha Allah. Yegg ci nañu fu ñu yëkkatee jotaay bi. Ana yan kàddu ngay def naa son awa jeexal nga? Waaw, mu nga waa yëkkati nañ fu ñu yëkkatee jotaay bi. Ana yan kàddu ngay tàggoo mbokk yi doon seetaan? Waaye di kontaan nag, ndax wax dëgg Yàlla nee naa ba ñu amagul abonné yu bëri, donte am bëreeguñu abonné, toll woon ci 500 ci nga ñëwoon, ñu dala ànd kook ñun. Tey ñu ngi ci 2500 abonné ak nang ak lu teg. Teewul yaa ngi ñëw bañ la soxlaa dafa gën a yomb, xeeboo ñu benn yoon. Ana yan kàddu ngay tàggoo incha allah rabbi?
Kaddu cant, kaddu ngërëm, ak kaddu ñaanal leen. Yàlla defal leen wér ak wérle ak fan yu gudd, yokk mën-mën bi ak kattan bi.
Amiin.
Boo lii ngeen mën ren, su déwénee ngeen mën lu ko ëpp, déwén naati ngeen mën lu ko ëpp. Parce que fu ñu toll aussi, ñun aussi amatuñ fi dara lu mooy yéen. Li ñu war mooy jàppale leen, encadrer leen. Man nag ci loolu laa mos a nekk, ci maa ngi ci ku ko soxla. Ku ko soxlawul, awma ci yow soxla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow daal ubbil nga ñëpp porte daal.
Waaw.
Jërëjëf.
Macha Allah. Ah, soxna Awa. Macha Allah, noo gisee sunu gan tey, am nañu gan gu am solo.
Waaw.
Waaye itam def na discours bu am solo, waaye ma ndokkale la ci question yi, xam naa ne ñi seetaan ñëpp kontaan nañu. Ñi félicité la bu baax a baax. Yan commentaire nga ciy def bu ko defee ñuy yëkkati jotaay bi nag?
Non, man tout d'abord damay remercier tonton Julli Ndaw si accueil bu ñuy accueillir. Maa ngi ko siy sant di ko si gërëm. Ak yow tamit maa lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Si kóolute bi.
Noonu la.
Waaw.
Macha Allah. Waaye itam di sant sunu DG Mamadou Thiam Alliance Pakala. Waaw, di ko gërëm bu baax a baax, di jaajëfal Ibrahima Sall mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye itam moo ko monté ba yéen ñëpp ngeen mën cee jot. Di dénk ndaw ko ndaay rek ndugg xëdd mu ngi jog si léegi, nañ xëdd ndànk rek incha allah rabbi. Aja jo incha allah rabbi. Non, comme heure bi ko gars yi di seetaan ndogu lay doon, xëdd lay doon après. Ah waaw, incha allah. Kon léegi ni ñuy def rek mooy képp koo xamante bi itam bëgg na ñu dalal la, numéro yooyu di affiché ci écran bi, ñu ngi ci xaar seeni appel. Waaye itam di leen woo ngeen yombalal ñu invitation yi, ndax nag nii Père Julli def ñu woo ko rek mu disponible ko, loolu la ñuy xaar ci képp koo xamante ni bii doomu Latmingué nga, ndax tamit yéen doomu Latmingué yéen a war a gën a jàpp ci chaîne bi balaa cee ñeneen di jàpp. Kon nag incha allah ñu ngi ciy soññ ñëpp, képp koo xamante bi daal woo nañ la téléphone ne la invitation la ñu soxla rek, soo ñu ko yombalee comme ni ñu ko Mamadou Diouf yombale, Mamadou Ndaw yombalee, Dana am solo. Waaye itam bu fekkee it na gis nga it na yow war nga ci am xalaat, bëgg nga ñu dalal la itam, numéro yi di défilé, boo ci wootee incha Allah rabbi danañ la dalal. Moo xam 33 888 80 22 wala 75 101 86 84. Soo ci wootee incha Allah danañ dalal ak yow, def ak yow émission boo xamante ne émission bu mel nii lay doon. Wala sax suñ numéro bopp yi yor ngeen ko, mooy 77 bi 252 bi nga xam ne mu ngi ci publicité bi. Yooyu yëpp daal bi ngeen ci jokkee suñ numéro jafewul, da ngeen mën a am plateau boo xamante ne bu mel nii lay doon. Di jaajëfal sunu gan bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex, waaye ñaanal ko wér-gu-yaram bi jaay rasul alayhi salaam. Jox leen di daje beneen gan ak ci beneen plateau. Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dara jaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfeex. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndigal la jib na, bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ci kilifteefu Serigne Thierno Sall, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bis bu rëy bi. Bés bi nag nekk bisu anniversaire am, tombé le 20 mars, waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars. Bis bi nag di bisu sant Serigne Touba. Programme bi nii lay tëddee: bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus. Bu 14h jotee ñu julli tusubaar, daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place. 16h Serigne Babacar Fall xidma dana ànd ak ñun ci thème bu am solo. Ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili, allahuma laka sumtu, maanaam ñu waajal dog. Dina fa am prestation yu am solo, waaye ci ay daayira yu fasantikoo, waaye ñu miin leen lool ci kër gi. Bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué. Ci rajaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour, Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba. Bis bi nag am na ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ko dara jaalee, bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la grand jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba Ak Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne ñoog moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw. Programme bi kañ la? Vendredi le 21 mars 2025. Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite, dinañu ànd ak yéen ci bii programme. Ana kan mooy tëj guddi gi? Mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Programme baa ngi noonu. Joriñ Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ciy woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax baax fekk ko fa, mooy Touba Ndille. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.